أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجب له إلى يوم القيامة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alladi la maania lima wahaba wala mu'tiya lima salaba. Wa wahaba lana shahrul azim. Salawatuhu wa salaamuhu ala ashrafil alamin Sayyidil awwalina wal axirin nabiyu rahma wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaaril azim. Amma baadu, ayuha almushahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuxayikum bi taxiyati lislam, taxiyatan mubarakatan min indillahi tayiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateurs yi nga xam ni yéen a janoog seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, noo ngi dellusiwaat ci suba si, àndaat ak yéen, jox leen loxob xol bi, santati sunu boroom mi nu ko mayaat, nu xëyaat àndaat daje, tàllal ko loxo, ñaan ko la Seyduna Muhammad ñaanoon, te suba su ne maag yéen ñu ànd ñaan ko: Allahuma barik lana fi Shu'ban wa ballighna Ramadan nahnu wa man nuhibbuhu. Yàlla, sunu weer wi ñu nekk, Yàlla nga ko barkeel liñ ci dese. Waaye Yàlla, ñu ngi dëkkmal weer woo xam ni fekke ko teraanga ëpp ko ci àdduna, kon Yàlla nga nu boole ci ñu koy fekke. Mbokk yi, nitu Yàlla bi dafa waxoon ni inna buluuxu Ramadan ni'matun kabira. Allahu akbar. Moussa, weer wi ñu dëkkmal, ku Yàlla dimbali, defal la tawfiix ba ñu séentu weer wi, ñu ne weer wi feeñ na, allahu akbar, nga tàbbi ceeg sago. Nee na boo jàppatee ci sa àdduna ni am nga leneen looy dagaan ci sa boroom, nee na cuune nga, parce que ni'matun kabira ngoog. Mbokk yi, ku xëyoon rek ci misaal Moussa, Yàlla yebal benn waay mu ñëw yegg si sa kër ne la: man Yàllaa ma yebal, man Yàllaa ma yónni, lii 40 milliards la, moo ne naa la ko jox. Allahu akbar. Damay laaj rek mbokk yi, bëccëg googu doo wax ni Yàlla defal na ma xéewal gu rëy? Ah, maanaam premier jour weeru koor, ko Yàlla dimbali ba nga tàbbi ca, nitu Yàlla bi nee na billaahi moo ëpp 40 milliards yoo xëy ñu bette la ko ci bis boo xam ne amoo dépense. Nag laa wax, amul bis bu nit amul dépense nga xëy bette ko 40 milliards. Te moom ma ngi yeewu amul dépense. Moom 8 heures ci matin la xëy, dépense su 8000 moo ko tëj ci misaal, dépense su 8000, 8000 la am dépense, moom lañ koy laaj soxnaam, amu ko. Ma ngi làmb fu ne naan xaaral ma woo Moussa, xaaral ma woo ama Moor, di lijjanti ku ko jox, ku mu woo jotu la. Ah, woo na Moussa, Moussa ne ba sonn jëlul, mu woo Imam Moor, mu sonne. Mais imagine loolu, benn waaye ñëw dugg si ne la: man nag dëkkuma fii, Yàlla daal moo ma orienté ne ma naa la andil 40 milliards teg sa loxo. Non, damay laaj mbokk yi, xam nga nag lii may wax nii, Moussa, ku ñàkkul dépense doo ko dégg. Mën na am ñii ñàkk dépense dinañ mën a comprendre li may détaillé. Maanaam damay laaj na xéewal gu màgg, ndax tey doo yëg ni sama boroom andil na ma xéewal gu rëy.
Billaahi, nitu Yàlla bi nee na ñuy séentu weeru koor, Yàlla dogal ñu séen ko muy le 29 ci weeru soobaan bii ñu ne. Weer wi buñ ci amee 29 jours, nga xam ne soreetuñ ko, maanaam ci la ñuy séentu weer wi ci ngoon gi bu ñu jullee timis. Yàlla dogal nga bokk ca ñi koy séentu. Bu ñu nee séentu weer nag, Moussa, du question ko ni ñëppay xool, donte ñëpp war a xool nag, mais man nam ñëpp duñ ko gis. Moo tax yonent bi wax ni su ñaar ñu maanu gisee, woor leen. Su ñaar ñu mbaanu gisee, woor leen. Mbaa juróomi nit suñu ko gisee. Moussa nag, juróomi nit buñ ko gisee duñ ci seetati maandu. Xam nga léeg-léeg nga dégg la ku naan la waaw mbooloo moom ko wax loo leen xamal. Non, yow waxuñu la nga lijjanti mbooloo moom loo xam ci ñoom, sharia waxu la loolu. Billahi du diine li ñu def. Xam nga lu ñu diine sant, mbokk yi, buñ nee juróomi nit gis nañu ko, juróomi nit yooyu ko gis dootuñu lijjanti ndax ñu baax lañ wala baaxuñ. Loolu kenn sant la ko. Ndax maanu nañ wala ma non, yow loolu lijjanteetoo ko. Mais ci misaal Moussa, léeg-léeg nga dégg ñoo waa Ndar ñoo ko gis. Yow looy lijjanti ci waa Ndar ndax baax? Waaw, mais yow waa Ndar baax nañoo baaxuñ, yow soo newu ci. Yow sharia amoon la, soo déggee dëkk sàngam gis nañu ko, yow bu lijjanti dëkk boobu ndax jub nañu wala jubuñu, gëm nañu Yàlla, gëmuñu, noo yow loolu sa wenn newati ci. Bu dee sharia ngay dund, yow woor moo la war. Kon ñaar ñu maanu mbaa juróomi nit, soo leen déggee ñu gis weer wi, Moussa, yonent bi daf ne suñu gisee weer wi woor leen. Mbokk yi, premier jour koor kenn du ko dog. Mbokk yi, nañu waxante dëgg. Réew mi ñu ne su amee ñu gis weer wi ci biir réew mi laa wax. Man nag lijjantuma beneen réew. Loolu moom charia d'accord na, beneen réew bu wooree mën nga bañ a woor. Mais dama ne réew mi ñu ne suñu ne, mais Moussa, xam nga mënuma d'accord. Géejawaay gis nañ weer wi. Ci misaal, Géejawaay gis nañ weer wi, waa Cees naan non, dañuy xaar. Mais ñoom ban réew lañ ne? Géejawaay ban réew la ne? Man Géejawaay laay laaj. Bu Dakar bi, Géejawaay boobu ban réew la? Waaw, mais Géejawaay gis nañ weer wi, léegi lu ñuy xaar? Kan la ñuy xaar? Am na yoo xam ne moom nañu waxante dëgg, ak tappale dong la ci sunu réew mi. Yii ñuy wax yëpp du dëgg. Ay faaw ñu xaar kilifa yeeg, ay faaw yooyu du wérul, du dëgg. Nañu waxante dëgg, loolu du dëgg. Loolu ñun ñoo ko créé, mais amul. Bu sëñ Touba yegsi woon, Alaaji Maalik yegsi, lii ma wax laay wax. Mooy loolu amul, ñun ñoo ko créé. Mais amul kilifa gu ñuy déglu ci weeru koor. Weeru koor ay jullit la ñuy déglu. Mbokk yi, dañu waxante dëgg nag. Juróomi nit nan la ñuy wóoree ci dëkk bi? Genn wàll gi ci des yëpp wooruñu. Mbokk yi, nañ waxante dëgg, yooyu nañ ko bàyyi. Mbokk yi, bu ñu déggee am ñu gis weer wi, mbokk yi, ñooñu gënuñu ñoo bëgg diine. Nañ wax loolu. Yitte bi ñu def ba gis weer wi, rawatina ci biir dëkk bi. Xam nga Moussa, man d'accord naa, man nangu naa, ànd naa ku ne weer wi feeñul ci réew mi. Man nangu naa, nanu bàyyi ba suba ñu matal fanweeri fanu soobaan, nu ñu xëyee woor. Wala d'accord naa ko. Xam nga lu ma nanguwul? Géejawaay gis nañu fa weer wi. Nanguwuma. Kawlax gis nañ fa weer wi. D'accord ma loolu. Nanguwuma Louga weer wi feeñ na fa. Moussa, te wooruñu. Mbokk yi, nañu bàyyi caaxaan ñu ni nag. Weer wi su feeñee benn dëkk ci réew mi, mbokk yi, nañu yëg ñun ñëpp koor gi tàbbi na suñu kaw. Parce que ñun wooraluñu benn kilifa. Loolu faaw ñu def ko ci sunu bopp ba pare d'abord. Am na wax yu ñu ay nit di wax, yooyu ay waxi caaxaan la. Yooyu ay waxi caaxaan la de, ak waxi ñàkk gëm Yàlla dong. Ay bu kilifa gi ne nañ war ñu wari, bu kilifa gi nañ war, yooyu ay waxi ñàkk gëm Yàlla la. Dañoo gëmagul Yàlla rek. Mais bu ñu gëmee Yàlla, yooyu fay lañ koy teg. Parce que wooraluñu benn kilifa. Loolu na leer ci bopp nit ñi. Noonu Yàlla la ñuy wooral. Bu doon kilifa la ñuy wooral kay, na seet beneen weer mu santaane ko ci xool. Ci lay xam ñi ko gëm ak ñi ko gëmul.
Yooyu ay waxi tappale la rek, mbokk yi. Na beneen kilifa tànn benn weer, na weer wi weeru koor la ci man, damaa bëgg ngeen woor ko. Ñii di wax ñëpp di rëy làmmiñ, kenn du woor bu boobaa. Tappale rek la ñuy def. Nañuy waxante dëgg, mbokk yi. Su weeru koor feeñee ci réew mi, nañu àndandoo ñu woor. Su weer wi feeñee, ñu àndandoo wori. Te ñu tënk ko ci fi ko yonent bi wax. Daf ne su ngeen gisee weer wi, woor leen. Fa in xumma, su weer wi feeñul mbaa bu feeñee te mënoo leen ko gis ci seen réew, Yàlla, yonent bi nee na ngeen matal soobaan su ngeen xëyee mot, su ngeen xëyee daal di song premier jour koor. Mbokk yi, lii nag dafa leer nañ. Wax la joo xam ni hadis la bu siiw, Sayyiduna Muhammad wax ko, ñëpp xam ko. Bu ñu nee nag ñan ñoo koy gis mu da mu wér, mooy yonent bi daf ne ñaar ñu maandu. Mbokk yi, ñaar ñu maandu la yonent bi wax. Waa léegi Moussa, nañ ma laaj ku maandu noo koy xamee? Duñ ma ko laaj. Léegi nan lay xamee ku maandu? Loolu war a doon question bi. Moussa, ku maandu mooy koo xamul ci moom ñàkk a maandu, kookoy ku maandu. Loolu rek la. Mooy Moussa mii xaw ma ci moom ñàkk a maandu, mooy masuma woon ñàkk a maandu, kon kay Moussa maandu na ci man. Loolu rek la ñuy xamee ku maandu. Mais bu fi nekk naan ndoo ku maandu noo koy vérifier, ndax da ngay dem këram càmbar? Déedéet, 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 du noonu de. Nan la ñuy xamee ku maandu? Mooy Moussa xaw ma ci moom ñàkk a maandu, kon Moussa ku maandu la ci man. Sama yoon nag ci ko mu maanduwul, mais man maak moom laa wax, man xaw ma ci moom ñàkk a maandu, kon man Moussa ci ñu maandu ñi laa ko boole ci réew mi. Su ma waxee weeru feeñ na, dama ko war a gëm. Mbokk yi, loolooy ko maandu. Mais koo xamalul dara mu wax weer wi feeñ na, nga naan est-ce que ku maandu la? Mais sa waay, yow nag, yow ko maandu nga, yow mi wax ci moom loolu, yow mi wax ci moom loolu, yow ndax maandu nga? Yow kon waroo wax kenn woor leen. Mbokk yi, nañu def ndànk te dundaat diine tuuti, ñu delloo si waat sunuy xel, xam ne dañu jëm ci weer woo xam ni laaj na ñun jullit ñi lu ci ne te ñu war koo xam, ñu xam ko. Nitu Yàlla bi ne jot weeru koor, tabbi ci biir premier jour koor moo ëpp teraangay 40 milliards yu la Yàlla wàcceel ci benn bëccëg goo ñàkk dépense. Nit bett la 40 milliards, teraanga jooju li muy rëy rëy rëy, nee na premier jour koor moo ko ëpp doole. Ixwaani, inna buluugu ramadan ni'matun kabira. Maa ngi ñaan sama borom, yal na nu Yàlla boole ci ñu koy jot, yal na nu bokk ci premier jour koor ña koy fekke, yal na nu ko bokk woor man ak yéen ba daaneel ko. Gan gii jub ñu, teraanga ji mu àndaale, maa ngi ñaan Yàlla bu mu ko delloo, yal na nu ko bàyyee ci réew mi. Moussa nag at mu ne ma wax ko, andi woon na ko daaw, andi woon na ko fi daawaati jéeg, mais am na ci yoo xam ne bay dem da koy yóbbaale parce que sérieux wuñu, parce que sérieux wuñu. Te moom teraanga ji malet bi da ko bàyyil ñu sérieux wul. Billahi yor na malet, billahi yor na malet, mais malet bi da ko bàyyee ku sérieux wul. Mbokk yi, malet bi ku sérieux la koy bàyyee. Moo tax laallakum tattaquun. Sama mag Alxaaji Abdoulaye Diop day wax ne laallakum tattaquun, léegi nañ ko firee rek ndax nga sérieux. Mbokk yi, bu nu sérieux rek mu bàyyil ñu malet bi. Kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Xam naa ne nag Lamine Ndiaye bu déggee may waxtaane weeru koor bi, léegi mu commencé ndeysaan découragé, parce que moom la mu ci mën bëriwul. Ab njaayeen la. Moom ak sama góoru njaayeen ga ma doon wax premier jour koor ba ñu daje, mu ne ma ñaata fan moo ñu dese? Ma ne ko yéen góor gi, lijjantil ñaata fan lañu woor, yow yaa ngi doo woor tey ci ngoon, yow benn nga doogum, ñaata fan lañ dese woor wàcc àgguñ fa. Mu ne ma kañ la woor wàcc? Ma ne ko woor wàcc àgguñ fa, yow yaa ngi doog a tàmbali koor gi, da ngay def ndànk, àggagoo ci woor wàcc. Mbokk yi, maa ngi tàmbali di waxtaane nag waajtaayu koor. Day wane ne rek kon ñun ñëpp war nañu waajal suñu bopp, xam ne nag ñu ngi tàbbi ci weer wi. Yal na la defal ñu tawfiix, ñu bokk ci ñu koy fekkee. Waxtu wee ma dab de, maa ngi ci waajtaayal weeru koor wi, waaye maa ngi ci troisième partie bi. Maa ak yéen suba lay doon quatrième partie bi, man ak yéen insha allahu rabbi. Yal na la defal ñu tawfiix, nu faraan ak jàmm maa ak yéen ba dajewaat suba. Allahumma barik lana fi soxbaan wa ballighna ramadan nahnu wa man nuhibbuhu. Mbokk yi, ni'matun kabira gaa ngi noonu, moom laay waxtaane suba, mooy xéewal wu mag wi ñu sunu borom jagleel, te mooy premier jour weeru koor. Buñ cay tàbbi, Nanu yëg ni xéewal a ngoog, teraanga ngoog, gan gu màgga ngoog, yegsi na. Yal na la defal ñu tawfiix ba nu ànd ak moom ba mu jeex tàkk ci barke Sayyidul Wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, waxtu bi daf naa bu yàgg, ma teg baaraam, ñaan sama borom mu may nu fekke waat suba. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa arihu hayatul umami. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
ومن أضل ممن يدعو من